Combat bi keroog bi ngay dugg si Sokh, sa dugg si bi doy na waar, macha Allah, lépp cosaan la comme ni ñu ko tàmm di gisee ci yow. Mais dégg gis nañ ci ay coow sa cumukaay ak takk der yi. Yan leeral nga mën a indi ci loolu? Lan moo xam ne coow boobu noonu? Ak gis nañ ci ay doomu ante.
Ak ki koy toogal cumbukaay dañ ko téye woon ci bunt bi pendant une heure de temps.
Voilà.
Waaw, mais comme yéen gis ngeen ko ba wax ko rek, alhamdulilah, parce que am na loo xam ni ça ne se fait pas. Gis nga làmb, buñ dindee ñi nga xam ne ñooy acteurs yi, làmb doonatul làmb. Sans mbër yi, CNG du exister, CNG duñ fayeeku, CNG du am ci làmb. Maanaam bu ñu xëyoon éliminer ay mbër ci làmb, CNG dootul amati, parce que ñun ñoo tax CNG nekk ci làmb laa yaakaar. Mais tey imagine toi, man moom bis bi war a bëre suma bis, ñëw ba ci stade bi, buntu stade bi rek def naa fa une heure de temps et demi taxaw ci buntu stade bi, mënumaa dugg man. Ñu téye samay bagage, xëcc sumay gàllaaj di ko sànni. Ma dem ba war a dugg, suma rakk paa bi moo ma boot, ñu dem ba war a dugg, gars yi daw staffu ñu tëgg làmb jeeg ñëpp, zemi yeeg ñëpp ak CNG bi ñëpp daw boole ko ci xale bu ndaw boo xam ne man la boot. Kooku nan la may bootee, ñu téye ko foofu, war a wax une heure de temps boo xam ne man waruma wàcc, mu téye ma ci kaw. Dafa dem ba tànk yi di trembler, mënatul taxaw. Lan moo xew? Man mi moom bis bi war a dugg, lan moo waral may daw di dugg, ñu daw gàttandu ma, téye ma ni ma du ma dugg, jël ki may toogal cumbukaay téye ci bunt bi, ñi ma war a sotti gàllaaj ñu téye leen ci bunt bi, ñi ma war a àndal ñëpp ñu téye leen ci bunt bi. Man mbër mi daal lañ ne maay dugg, parce que man aw ma accompagnant, waruma ànd ak mbër, waruma ànd ak nit. Ba pare dugg si, ñu daw attaqué ma, jàkkaarloog man, taxaw ci kaw samay bagage di indil ma ay problème.
Loolu CNG la wala policier?
Membre CNG yee ngi ci, zemi yee ngi ci woon ak ñi tëgg làmb ji, ñi ñu bàyyi woon foofu.
Waxuñu la motif lan moo tax ñu def loolu?
Waxuñu ma dara. May leen ma ma dugg, ñu ne ma non, da ngay def ndànk, da ngay taxaw. Mais dafa am loo xam ne du organisation la, parce que dañoo def première barrière.
Waaw.
Première barrière, yow mbër mi balaa mu fay jaar, ñi mu war a àndal dañ leen di compter bañ jàll. Kon lan moo tax nga war a ñëwaat ba ci porte bi nga war a duggee, ñu war la téyewaat foofu? Man loolu laay laajte, première barrière bi kon pour lan la woon? Parce que avant mbër mi di dugg si biir stade bi, ci biir porte bi, balaa nga fay yegg si, ñoom dañoo def ay barrière fële yoo xam ne dañuy compter mbër mi ñu mu war a àndal ba ñooñu ñëpp dugg, ñu barrière.
Si.
Lu tax ñu compter foofu ba ñëpp dugg, ñu barrière ba pare, moo war a ñëwaat ba ci porte bi, ñu téyewaat ma, téye ñi nga xam ni dañ leen bàyyee porte bee, nee nañ duñ dugg porte bi? Loolu c'est pas normal. Ba pare wëlbatiku ñu ne man dagg nañ ma 400 000.
Waaw.
400 000 yoo xam ne 16h45 lañ ma jox, lañ def ci heure bi.
Waaw.
3 heures et demi ci stade bi la ma fekk.
Loolu am waaw.
Comprendre nga? Tuus bi tuusuma 5 minutes. Pare. Préparation bi, balaa may dugg ci géew bi, takk naa samay ngem, pare naa. Temps bi ñu def ci digg géew bi lañ wax maag Franc ni moom lañ ma daggee. Temps bi ñu def ci digg géew bi maag Franc mënut a weesu ba weesu 5 minutes yi ñu ëppale. Ndax defuñu fa maag Franc temps bu tax ñu war maa dagg. Saagawu ma nday Franc, xëpp ma ko gàllaaj, xulóowu ma ak moom, xeexu ma ak moom. Ma xëy dégg ñu ne dagg nañ ma 400 000. Fan lañ ko teg? Lan laa def? Làmb musuma si coow, musuma si wax lu ñaaw, musuma ci saaga nit, musuma sam. Amul adversaire bu ma mës a bëreel mu ne Sokh saaga na ma. Amul adversaire bu ma mës a bëreel mu ne Sokh dóor na ma wala Sokh def na ma lu ma war a def.
Dëgg la.
Comprendre ma wëlbatiku tey xëy ñu ne dagg nañ ma 400 000.
Mais benn instant arbitre yi pare nañ ba woote, ñu taxaw di xaar Sokh muy def, muy nekk ci préparation bi tamit. Est-ce que du loolu moo tax ñu dagg?
Loolu lañ ma war a Loolu lañ ma war a daggee 400 000.
Loolu minute bu nekk 10 000 francs.
Minute bu nekk 10 000 francs.
Waaw, minute bu nekk 10 000 francs la. D'accord. Léegi kon man ñaata minute laa fa war a def yu war a tax ñu dagg ma 45 400 000? Ñaata minute? Bu dee minute bu nekk 10 000 la, kon man xanaa damaa commencé 17 heures ba 20 heures pare wu. Dafa am loo xam ne dafa logique. CNG bi nañ ñu jàppale, ñun ay ndaw lañ. Comprendre nga, ay xale lañ yoo xam ne ñun lii ñu nekk nii nekkuñu si pour folklore de. Ñun dañoo yor njaboot, yor famille. Ñu yaakaar ci ñun. Lii ñuy jëlee ci làmb nii dañ koy def ci suñu famille. Ñoom lañ koy dundalee ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm yoo xam ne ñu ngi ci ñun te néew doole. Moo tax ñuy ñefe di rayante. Bu doon ñun ak ñun kese, dañuy tukki comme suñuy morom, dem wuti li ñu am. Te buñ ko amoon ni tamit, fi ñuy def li ñu am ci làmb lañ koy def.
Est-ce que pare nga yow ak sa staff pour ngeen saisir CNG bi, laaj leen lan moo tax ñu def loolu?
Non, non, ñun duñ saisir kenn. Ndax ñun moom ay problème bugguñu. Te CNG ñun nekkuñu fi, nekkul ñun ñoo fi nekk pour saisir leen. Ndax ay champion yu ma gën a mag dagg nañ leen fi ay millions te saisir wuñ leen. Mais lii ñuy wax ni dañ koy lancer message rek pour ñoom ñu jàppale ñu, xam ne ñun suñuy seen doom lañ. Xam ne ñun lii ñu nekk nii nekkuñu si pour biir wi làmb ji ay njuug fecc bëre mu jeex. Dañ ci nekk pour am gagner dara pour suñu famille.
Léegi ñu dem directement ci combat bi.
Macha Allah. Ci combat bi.
Est-ce que Sokh keroog ni mu bëree Franc noonu la war a bëree? Sokh ak ñi ko indi, Sokh ak ñi mu àndal ak ni mu amee xam-xamu bëre, est-ce que loolu lu ñu digal Sokh pied Gauche bi Sokh indi tegal ko Franc benn. Ñaareel bi xeexe du xeexe droite. Est-ce que Sokh ni mu bëree ak Franc noonu la war a bëree? Ak ku xam Franc ak ni muy bëree, nga xam ni Franc mbëru wet la.
Waaw, loolu dañ ciy sant rek, di profité nag di féliciter Franc bu baax. Waaw, maa ngi koy féliciter bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal yàlla na ko ndam li jig ci doole Serigne Touba, yàlla na ko ndam li jig barke Maam Serap Fall ba mu nekk champion ci làmb, parce que tamit champion la. Lu waaye waxadi waxadi xam ne Franc champion la. Wax naa ko au départ, waxaat ko au fin, du ma yàqal dara. Maa ngi koy ñaanal, billaahi wallaahi. Te maa ngi dégg mu ci bi mu daanee ba pare, mu jàllale benn message ni papaam dafa tëdd.
Waaw.
Papaam bi tëdd, yàlla na suñu borom fëgg boppam mu jug ci barki yonent bi. Maa ngi koy ñaanalaat bu baax, ndax nous sommes tous des frères. Mu daan ma yàqalu ma dara, ma daan ko yàqalu ma dara. Tey perte ma pertul. Li mu gañe moom mooy drapeau bi mu yóbbu ak ndam li, yàlla na ko jig. Beneen bi ci question bi Baye Balla wax laay ñëw.
Stratégie bi.
Stratégie bi, man pied gauche laa, man làmb pied gauche laa ciy jiital. De deux, xëy na xeex naa xeex bu baaxul, xëy na tamit def naa erreur ci biir bëre bi. Ñàkk mooy bis boo war a ñàkk rek.
Erreur bi lañ bëgg nga wax ñu ko, ban erreur nga def?
Non, erreur bi mooy comme li ñëpp wax rek, parce que tey xëy na dama arbitre bi mu sifflé, li ma ñëpp wax mooy taxawal nga déglu Franc, comme moom moo la may 30 secondes, taxawal nga déglu ko, te moom day bëre si. Su bëre see ngeen bëre yéen ñaar, dàqu laa bëre. Bu xeexee ngeen xeex yéen ñaar, dàqu laa xeex. Yaakaar naa ñi ma conseillé ci combat bi yëpp loolu lañ ma conseillé. Mais xam nga làmb dafa toll foo xam ne di nga boo liggéeyee ba pare am loo yëg ci sa biir yaram, pour yow waroo xaar kenn. Bis bi man loolu laa ci gëmoon. Bañ na ko ba buñ toogee wax ba pare, buñ defee profil ba toog dem, man bu ma tëddee ci sama gàlle dama naan man pour lan may taxaw di xaar Franc mu war maa diriger mel ni mbër mu parewul. Combat bi samay décision bopp laa koy bëree. Xëy na nag samay décision bopp laa ko bëree.
Kon fugg la quoi.
Non, waaw, fugg la ak.
Da nga ñëwoon daal pour jeexaat ak moom.
Non, mënut a woon ñàkk, mënut a woon ñàkk, parce que xamoon naa ne bis bi naxante du ci may kenn ndam. Franc ba mu ñëwee ba ci biir bis bi, li mu waxoon da cee génnaat, parce que dañu woon 30 secondes daf may attaqué bu moom ma daan. Mais ba ñu ñëwee, li ma waxoon rek, buñ simee ko ba taxaw dina xam ne moom kii muy bëreel du ko ñuy daan ci ay secondes.
Mais Sokh, gis nañ la nga takk Franc, nga takk ko ba pare dindiwaat takk. Lan moo waral loolu?
Non, takk bi dindiwu ma ko de. Franc moo ràcc takk bi deñ.
Ndax dafa
Dama ko dafa lancé, dama sànni gauche, mu remise ma. Ma xàccaat pour lancer gauche, mu remiseaat, déclenché droite bi. Bi mu déclenché droite bi, ma daw juwaat loog moom. Bi may juwaat loog moom, dëbb ko naax ba dugal sama ñaar loxo ci naax yi. Mais bi mu fuddoo dafa ritax. Bi mu fuddoo uniquement sama ñaar loxo dafa daw, sama ñaar loxo yi dafa glissé quoi, parce que instant boobu noonu moom dafa ritax ba pare. Moom bi mu fuddoo génn, dafa yóotu sama tànk gauche, dafa yóotu sama tànk droite bi, jàpp ko, may rasu, mu fàqat bi. Bi ma fàqatee rocceeku, ma naroon rëpp quatre appuis, teg sama loxo, appuyé sama loxo, mu daw def cercle, ma gàttanduwaat ko, dugal naax. Ma ko gàttandoo dugal naax nag, mu jàpp sama ngemb, daw këf sama beneen tànk pour daw ak moom. Ma def rotation, xàcc pour mbot, parce que xam naa ne moom boo koy mbot da lay wéeru yokku la. Ma xàcc pour mbot, mu jël poids am yëpp def ko fële, may génnaat pour remplacer ko. Bi may génnaat pour remplacer ko, ndekete moom boobu moom dafa sukk benn óomam. Bi mu sukkee benn óomam nag, sama tànk dafa romb, fekk moom ngoobu na sama ndigg nelaw si. Loolu moo ma xañ ndam li. En tout cas li wér te wóor mooy ci bëre la ma daane. Champion la, bëre na ak man, daan ma jël bu set wicc bu amul benn werante. Maa ngi koy ñaanal jël bi yàlla na ko jig ci barke yonent bi.
Mais poids bi tamit.
Poids bi ci.